Turam séeréer nag.
Ah.
Waaw, mais mbër moom seetaan naa combat moom.
Ah, lan moo tax nga ne gars yi dañ laa ragal? Ñëwal ci micro bi.
C'est que dégg léegi du loolu lépp rek nga làmb léegi moo baaxoo, ndax dañuy jël ay gaynde def leen ay muus, jël muus yi aj leen si kaw. Mais boo xoolee léegi làmb affaire lobby la.
Waaw.
Ñun bu dee mobiliser kenn dàqu ñu mobiliser. Bu dee bolok rek dañuy jënd bolok. Bu dee bëre dañuy bëre ba mu neex. Bu dee xeex dañuy xeex ba mu neex. Mais man lu tax man ma waruma toog sa ay 6 mois du ma bëre wala ay 4 mois du ma bëre, man sama ngemb warul fenn. Man dafa war di tooy chaque jour.
Xaftaan bi daa war di tooy tout le temps. Sa combat mujj ñaata bolok nga jëndoon?
10.
10 bolok. Ku la tegoon du moor?
Non, tu moore.
Kan la?
Alburax la.
Kii la génnee nag, moor la génnee daa mel ni de wala Juufi production.
Moora ma génne. Waaw.
D'accord. Gars yi dañ laa ragal. Ci tapet nga ko teg. Est-ce que promoteur yi buñ la woowee dañ lay wax ne la woo nañ diw? Est-ce que ñu ngi woo adversaire bi?
Mais am na waaye sax moom wax fa dëgg neex Yàlla moom promoteur yi moom ñu ngi may woo di ma contacter ndax sama combat ma ak Jinne lañ doon dox.
Xam nga des fois gars yi Jinne bu ndaw.
Waaw, bisoo dañ ma wàcc, bisoo dañ ma wàccee ba stade kii Pape Sarr si boppam moo mu jëlee si kaw wàccee ma ba suuf.
Kan moo ko doon dox? Kan moo doon dox combat bi?
Ah, man nañ ma wàccee rek ñu ne ma ndax ak as si boppam xam man moom yooyu man ay lamb yi man xam nga yoo xam ne nekkuma ci. Man nag may wax lii la rek ma xam loolu la ma exécuté. Man am na yoo xam ne pël man sobu ma si. Man lu ma man la laa jàppee sama bopp entraînement contact tëdd nelaw. Mais quant à ay woo ay diwu naan la ko nii ak nii, non, man gémee ma noonu.
Kan moo doon dox combat bi laa?
Ñu ko dox kay bëri na moom xam na.
Mais jinne daa toog fii mu ne moom bëriwut ak yow.
Waaw, mais loolu affaire am la, xam nga moom tey dafa xool loo xamante ne arrangé wu ko.
Moo def ne moom nandi lay bëree. Te effectivement nandi ah.
Mais naan ni neen du bëreeg moom kay. Yow jinne yow man bëgguma sax di wax ndax xam nga loolu jàll nañ si ba pare quoi. Man bëgguma di toog fii di tudd ay turu.
Waaw. Ba jël na combat, am na combat.
Waaw, jël na combat nag moo tax amul sens nag. Man du ma nekk fii di tudd ay mbër wala dara, man sama bopp rek laay focus.
Plateau bi am nga fi adversaire?
Waaw, yow ñi ay paa lañu. Dañ ma jox si xale yi.
Ah waaw, génn ci li nga nekk nag. Doomu loolu ay paa ngeen. Man de paa xaw ma ko ñun luñ doon.
Ay paa lañu waaye.
Xale yi. Ah yow.
Fii moom pa nekk fi moom xam naa waaw.
Ah mbër yee neex. Amoo fi adversaire yow?
Ah, man am naa fi, waaw. Modou tamit su bëggee ñu bëre ma ak moom de.
Kan?
Modou Feugeula.
Modou pare nga?
Waaw.
Non, man maa ngi fi pour ñëpp.
Waxuma loolu, dama ne ndax pare man ñëw ma fi du daayira de, dañoo ñëw pour waxtaan. Pare nga?
Non, pare naa pour ñëpp pël. Képp ku ma làmb boole nga ne sama morom, pare naa pour bëree ak yow.
Pare nga pour doomu loolu? Léegi yow la moo tax nga bëgg a bëre ak Modou Feugeula?
Waaw, maa xam ñun ñaar ay morom lan rek. Waaw, ay morom lan te rawante wuñ dara ci làmb quoi. War na noo mën a bëre mu neex quoi.
Yéen ñaar ko jiitu?
Ah, xam naa moo ma jiitu ci làmb wala ñu leente rek. Sorente wuñ lu bari daal. Ñun ñaar ñëpp ay yàgg bëre lañ quoi.
Modou Feugeula daa mel ni sawaroo de. Sawaroo ci doomu loolu.
Non, sawar naa man. Non, du question doomu Loro sax, parce que dama xam ni carrément ni lamb suñ kanam la nekk quoi. Lamb suñ kanam la nekk, comme li ma la wax rek, maa ngi fi pour adversaire yëpp. Waaw, ku rang bi moom gudd na, ku ci xaj rek na ñëw. Waaw.
Kii bëggoo leen ko?
Kii bañu ñu ko, mbër la ko mbër yëpp rek. Bu ñëwee rek ñu boole ko ci lim bi.
Maa ngi émission de. Waaw.
Bu ñëwee rek ñu boole ko ci lim bi de. Lim bi moom feesagul, waaw.
Kan ngay boole si ligne bi?
Moom Véngolo bu ñëwee rek ñu boole ko ci lim bi.
Waaw, waxtaan leen, waxtaan leen. Man bëgguma plateau bu sedd nag vraiment, wala ma dagg émission bi ñun ñëpp ñu ñibbi.
Non, nekkul ay plateau yu seet, dama xam ne tey nii ay mbër yu lewet lañu quoi. Man maanaam man ma bëgg ay mbëru waga, ay mbër yoo xamante ne xam nga ay der lañu. Mais ñii dañoo nooy quoi, xam nga dañu xaw a tooy.
Man fii laa bëgg man.
Bilaay yow ñaar ñi dañ tooy yow.
Xam nga waga du geste noble. Fii buñ fi ñëwee cadre waga indiwuñu fi.
Waaw, xam nga loolu man du ma bëree ngaaka man booy.
Modou waxa ñu fi indi de
Yow boo taxawee fii di wax waxu waga, xam nga ni fi xam nga ni micro bi nga tiim moo tax ngay wax waxu waga.
Man du ma bëree ngaaka. Man du ma bëree ngaaka.
Waga ci biir géew ba lañ koy xamee.
Modou Feugeula moom, Modou Feugeula moom
Man du ma bëree ngaaka.
Voilà.
du yambar moom.
Yow ñi nga xam ne gars dañuy
Te xam naa ne doomu Looro dina yëngal.
Déggoo li ma la wax?
gan.
Waga ci biir géew ba lañ koy wane, mais waga du ay contrairement fii nii ngaan ñu waga.
Non, man moom pël man gis nga man maanaam gis nga ñii dañ xaw a xam nga rek. Ay góor nga ma waroon indil quoi, bilaay ay réel.
Waa.
Mais si parce que Yàlla may ñii xam nga ne ñii mooy loolu waaye ah.
Yow xamoo sa bopp nga naan ay góor.
Bilaay pël man du ma foo de. Man du ma foo.
Yow nga foo ba làmb bàyyi la fi nga naan du ma foo.
Man fu may fooyee grand rek doy na sëkk. Barki Sëñ Bamba man du ma foo mukk.
Ndax yow da nga foo ba làmb bàyyi la fi.
Man bu ma duggee si làmb yàggul.
Nga foo ba làmb bàyyi la fi nga naan du ma foo.
Te xamal ne xamal ndax man mënu ma di discuter ndax
Yow yaa fi toog léegi di jooy problème combat naan damay toog sama xaftaan di gëj a tooy. Du yaa toog fi di ko wax.
mais man gars yi ñoo may daw.
Waaw, moo lay wane ni focus ci làmb.
Man gars yi ñoo may daw.
Waaw, yow bañu waay.
Yow man maa la gën a seer si làmb, yaa ma jiitu si làmb, maa la gën a seer si làmb.
Sëñ bi, waaw, waxoo lu am. Yow waxoo lu am.
Waaw, yow bu nga dalee bëre mënoo sa indi kaar nga naan may lii.
Waxoo lu am laa la wax.
Yow may ñu waay yow ngay meer.
Waxoo lu am. Yow promoteur bi nga ne 10 bolok nga jënd, waxoo dëgg. Buñ ko woon léegi jëndoo 10 bolok.
Man dama am ay nit yu nekk sama côté, as mooy sama ménageur.
Sëñ bi, nit da ngay ragal Yàlla. Nit da ngay ragal Yàlla. Bëre woo grand combat bëgg a toog fi di sonal nit ñi di am looy wax.
Man nga pël gi nga booy nga kaa ma dara. Man joko maajo joko leebi laa nekkoon.
Te mosoo bëre grand combat comme da ngay noppi réglé.
Ma la dégg ma la gi nga mbër dina bëre ay combat yoo xam ne sax ki bëre grand combat sax fayagu ko.
Dimbali nit ñi waaye.
Te man du ma sa morom sax di discuter ak yow ay joko maajo jokolee.
Déggoo li ma la wax.
Dégg nga?
Dimbali ma la nga am morom. Fi morom amu fi de. Lu leer laa la wax.
Man yi ngay wax man
Fi morom amu fi. Nga am ay morom.
booy man du ma foofu li ngay wax te nga kaa xam moo gën si yow.
Déggoo li may wax ak fii, li may wax ak ci suuf lépp laa yemale sëñ bi.
Li ngay wax fii nii te nga xam moo gën.
Yow man ngay waxal de.
Dama lay cof de barki alxuraani këram lay cof cof yu gaaw.
Déggoo li ma lay wax. Waxal ak keneen nga ama coof. Yow ndur naa ko ñuy coof.
Yooyu nekk ma si sa barki leeru alxuraani karim laa dama lay cof cof yu gaaw booy man du ma sa morom sa.
Barki Serigne Touba boo yoroo di nga yab. Déggoo li ma la wax. Wallahi boo yoroo di nga yab.
Li nga pël man maa dul bëre ay ngaaka. Man su may bëre damay bëre ay góor ñu
Dimbali ma waaye nga ama ngaaga.
Yow cinq combat nga bëre.
saf góor nga xam ne ñii ay réel lañu. Mais waaye yow ñii jégalu la man samay combat moo gën a riche seen combat.
Yow doo góor. Ñu bëre neuf combats bàyyi ko ci yoon bi.
Ñi ñoo ma jiitu si làmb fuuf mais nga tey làmb daa am lu mu baaxoo tey.
Ñu bëre neuf combats.
Nit ki na la jiitu si làmb fuuf nga gën ko seer si làmb.
Waaw yow dimbali ñu waaye.
Yaa gën a seer Modou Feugeula.
Waaye yow maire bi ka moo koy fayati? Baa ma waaye yow.
Kii kenn xamu ko. Kii kenn xamu ko.
Yow yaa ngi taxaw fii léegi-léegi nga am ay xam naa ko ngay toogaat fii di wax sa ñaawaay gi nga naan may nii.
Barki Serigne Bamba kii kenn xamu ko. Dégg-dégg li ma dafa leer de. Kii laa xam mais dégg laa am jow dégg.
Booy man du ma discuter ak yow sax ay joko maa yow joko lee bi est-ce que yaa ngi dégg?
Dégg nga ama nii ak naa. Dimbali ma waaye yow.
Man xam nga laa la mun a émission moo la fi indi.
Déggoo li ma la wax.
Léegi lekkoo avance, lekkoo avance.
Waaw waaw.
Émission moo la fi indi. Continuer sa émission quoi.
De émission la ñuy def sëñ bi.
Voilà. Tel laa la
Dañuy waxtaan de.
Ci émission la ñuy yem.
mun a ma ne la dégg lu ma la wax ma ne la.
Émission la ñuy def, ci émission la ñuy yem laa la wax. Loo ci bañul bañu ma ko ci. Man ma fii la golo bi jaar.
Nañ leen ko waxtaanee rek.
Xanaa yow mi léttu yaa gën a nduru soo wala déggoo li ma la wax.
Booy naa la cof de barki alxuraan bu ñu wàccee ñu remercier bu ñu wàccee naa la pompe pompe yu métti.
Da ngay sóob. Da ngay sóob. Yaa ko tere neex.
Barki alxuraani karim. Yow booy nekk si média bi dodoflu man du ma foo.
Barki Seydina Mohamed yaa ko tere neex. Déggoo li ma la, yow yaa ko tere neex.
Bàyyi leen yooyu nag.
Pël barki leeru
Yow yaa ko tere neex.
Non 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 non.
alxuraani karim man du ma foo.
Barki Serigne Touba loo pare pare naa ko lu ko raw. Wala da nga dof.
Yow dama indil ay góor dama indil gaan ñoo xamante ne gaan mooy loolu.
Yow mi léttu yaay soo bi laa lay tegal nii.
Yow kii sax moo la gën a doon jàmbaar yow ngay kanaara nga am ni.
Déggoo li ma la, yow mi léttu yaay soo bi ñun yaa ngi gis nice jantal boro nga léttu ni mel ni soo nga am looy wax wala nga war a wax dara yow.
Doomu Loore toogaay reetaan la fi toogee. Doomu Loore lii doxul de.
Kii baaxoo muy jënd glace di gaynde gayndelu.
Ah non, moo xam naa daa bëgg combat quoi.
Ah
Instant kay combat war naa mën a neex. Ah, comme nii.
ah déet. Moom xam nga Vieux Ngolo dafa ne moom safoo leen safoo.
Waaw. Non, loolu waxu mbër la rek.
Jegeel micro bi. Xam nga Vieux Ngolo moo déclenché waxtaan bi bu dëgg dee dëgg.
Waaw yow nañ dimbali waa yow.
Waaw, dëgg la moom.
Ndax nee na safoo leen mbër. Ay góoru Yàlla la soxla.
Booy man du ma foo góor de.
Non, ñun moom ay champion lan, wax dëgg Yàlla.
Lu leer laa lay wax.
Ah
Ay champion lan te su lekkoon suñu avance dana xam ne ay
Defal sa émission rek mu jeex nga jaar ni nga dox seen
Déggoo
champion lay
biir moo gën si
li ma la wax, yow amoo loo may, yow amoo loo may wax loo may digal ma koy def laa la wax
avance champion la lekk. Bilaay wallaay taalaay.
bilaay
wala boog
bu lekkoon seen avance.
mais déggalu ma la.
yow yaa am loo may
Bilaay wallaay.
Barki alxuraani karim su ma neexee laa bu émission bi jeexee dama lay jàpp pénétrer la cof la cof yu gaaw.
digal sëñ bi. Déggoo li ma la wax, waxoo dëgg. Barki Seydina Mohamed waxoo dëgg.
Aja
Barki
Yaa
mbër nan nekk ci
alxuraan.
ko tere neex nit
émission bi waay.
Yow booy man du ma
looy wax da nga koy jëfee.
Vieux Ngolo
waxantu de. Lu leer laa lay wax man du
Dama ne nit looy
Mbër.
ma sax waxantu.
wax da ngay jëfee.
Lu leer laa lay wax man yow joko maa yow joko lee bi maa si nekkul sax.
Waaw yaa ko tere neex ci suuf. Déggoo xam lu gën a bon.
Du tout droit bi ngay jël. Du
Xam lu gën a bon laa la
Champion eh
tout droit bi ngay jël.
bu ma toppatee sa
Vieux Ngolo
mbër.
ginnaaw.
bàyyi yooyu nag. Vieux Ngolo bàyyi yooyu.
Xam lu gën a bon.
Pël man du ma foo.
Champion eh
Non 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 non.
Man maa nekkul
lii ngeen.
Déggoo li ma la wax.
déggoo ma man xam nga fa laay fooyee nga lekk sama avance ba pare fa laay kii mais xam nga loo xamante ne tey xam nga man yow booy da ngay doflu rek yow.
Xam lu gën a bon. Toog ci média bi di wax lu dul jëfee.
Promoteur yi
Booy man lu may man dégg ma la
Man fii lu may wax la koy jëfee.
wuy ma.
dégg nga ngay jëfee.
Ah mbër
Dégg la bu ñu wàccee
Man dama
eh.
affronté ma.
Vieux Ngolo déglu ma fi.
Bu ñu wàccee affronté ma.
nga nekkal fii di góorgóorlu te doo góor sa yow nga naan ma ay nii ak nii.
Waaw baax na. Déggoo li ma la wax. Yow yaay soo yow mi léttu bu ñu wàccee dëgg la li ngay wax affronté ko ci suuf.
Booy yow booy yaa booy yow yaa ngi mëndoo lam sa de booy lu garaaw laa la booy te ngaa lijjanti sa émission mu jeex nga jaare dem si yoon moo gën si yow.
Wala boog wala émission bi nga def ñu ne seen direct nga yaakaar ma du ma jaar tout droit bi. Bu ñu wàccee tout droit bi laay jaar. Waaw yow noppi waaw yow. Émission la ñuy def mais yaa lijjantiwul sa yoon newul.
Voilà.
Wala boog
Xam nga tey jii nii xam nga pël nga tey jii nii man lu ma mënul concevoir quoi. Est-ce que yaa ngi dégg? Bi nga booy nii bi nga booy nii maanaam ñoom ñu lu ñuy incarné nekkul si ñoom.
Hamidou Bousso waaw bëggee naa la. Ñii daal ay boy nga leen def.
Non ñii kii sa laa cuuj bu jigéen laa ko def. Cuuj bu jigéen laa la def.
yow ñu def la maire bu jigéen.
Voilà.
Yow ñu def la maire.
Booy nekkal fii di dodoflu rek.
Yow nga sëyi ba tas ñëw toog fi di sonal nit ñi ak wax ju bari. Yow nga sëyi ba tas. Waaw yow dimbali ñu waay.
Ayca Messi comme yow rek dañoo mel ni comme yow.
Dodoflu rek.
Waaw yow teel sa gémmiñ moo gën wax ju
Nekkal fii di dodoflu rek.
Ayca ayca ki Vieux Ngolo
bari ji.
Nan wax
Vé ku dul yow lijjantiwu
Vieux
ci làmb ji waay.
ma ko.
Yow booy man yow da ngay dodoflu rek
Modou Feugeula bàyyi ma ñëw. Ah
Ku dul yow laa la wax.
nii di jéem a yow booy ay
Ku dul yow lijjantiwu ma ko. Dama yaakaar dégg nga am ci man dégg. Dama yaakaar yow dégg nga am ci man dégg.
yow man dama soxla man yow booy nee naa la di nga pël barki alxuraani kër nga mbëri di balbalu yëpp barki leeru alxuraani kër boo si jëlee 190 yëpp ay dunku lañu.
Laa ilaaha illallah.
Billaay walaay ñeme wuñu lu metti. Pël lu mu leen nga xam bu baax a baax a baax barki alxuraan nga mbëri
ah loolu ëpp na di.
Loolu la ñu siy
Kii si
ba si
génn.
la bokk loolu.
waxuma kii sax man kanaara bi moo tax may wax est-ce que man yooyu nekkuma sax est-ce que non kii man waxuma sax ay waxam est-ce que
Kii réel la, kii réel la. Mais moom nee na boo lekkoon avance am ngay xam ne ñoom ay góor Yàlla dëgg lañ.
mais waxuma la ay lekk avancé barki alxuraani karim nga joxoñu ku nekk 10 000 rek ñu wàcc nga xo Samay combat ñu koy dox.
Man samay combat ñu ngi koy dox. Yow da nga am problème
Viengolo
Liggéey ma
combat, man amu problème combat.
Viengolo.
yow safoo góor safoo dara ngay
Man amu problème combat.
Mbër.
avancé nga la nga booy moo mën a incarné.
Champion.
Kii moo mën a incarné quoi.
Waa Viengolo xanaa daa Viengolo.
Ah V.
Viengolo xanaa da ngaa xiif avance Modou Feugeula.
Waaw, yow man avance kii dama soxla avance am.
Non, sa waay daa xiif avance quoi.
Yow kii man ñii soxla ma leen.
Wuyul doomu Looro.
Pël kii dama bëreewul ak moom. Man du ma bëre ay borom 5 combat.
Man maa bëri ak yow. Man maa dul bëree ak yow si boppam.
Ay borom 5 combat dama bëreewul. Kii
Eh loolu
Man maa dul bëree ak yow.
musul bëre grand combat, bëreewul dara.
Man maa
Ñu bëre 3
loolu amatul si làmb de.
dul bëree ak yow.
Loolu amatul si làmb.
grand combat.
Ah, kii wérul waaye li may wane dof la.
Nga ma nii la.
Yow man du ma bëree ak yow, man ma sa morom.
Yow da ngaa baax di wax rek.
Nga naan may nii.
Yow da ngaa baax di wax rek.
Booy yow man yow ñi ma daan sa laa la wax barki alxuraan mënoo leen daan.
Munoo cee daan kenn.
Da ngaa dof rek.
Man ñi ma daan yow munoo cee daan kenn.
Limal ko ñi nga daan.
Da ngaa dof rek.
Kan ak kan nga daan?
Sama premier combat mag kii la, Mbaye Difoncé bu Guédiawaye.
Waaw.
Deuxième combat mag Soldat Eric Sagna. Troisième combat mag Samou Yaba bu Yoff.
Xaar xaar.
Quatrième combat mag Mame Balla bu Guédiawaye. Cinquième combat Ama Malika moo daan sama sixième combat.
Waaw.
Ama Malika moo daan sama sixième combat.
Njaxas gi daan la.
Njaxasi daan ma, ma bëri ton Siteu boobu mooy sama verdict bi, ma daan Siteu 205.
Cité 205 waaw.
9 combats yaa ngi noonu.
Kaay Cité 205 ndaanaan la.
Léegi moom li kañ la dugg si làmb?
Léegi yow ñëwal, yow ñan nga daan, kan ak kan nga daan?
Gi nga pël maanaam non dama dellu ma lu gën a yomb quoi.
Waa ñëwal, kan ak kan nga daan ba pare.
Exemple
Waaw, limal ko ñi nga daan.
Waa maa lay posé.
nga teg ay combat am teg samay combat nga xam ne nga
Dinañ ko teg, dinañ ko teg. Kan ak kan nga daan?
Limal ko ñi nga daan.
Kan ak kan nga daan? Yaa daan kan?
man xam man maa mul li lim jaar jàpp mbër daan ba pare.
Ñim daan bàyyi nañ, ñim daan bàyyi nañ làmb.
Non non, li ma rek yaa daan kan?
Bàyyi nañu làmb.
Yaa daan kan?
Kenn xamu leen.
Man ñu ma daan bàyyi nañu làmb. Xam nga pël man maa nekkul fii di kii mooy da ngay tapé sama combat man maanaam su ma daanee mbër sax bëgguma si di si tourné mel ni quoi fàtte naa ko man noonu laa mel quoi.
Fàtte nga ko.
Mais sa palmarès da nga ko war a sàmm, sa palmarès wala sa palmarès da nga ko war a sàmm.
Voilà. Booy su may sàmm damay man su may sàmm laa damay sàmm lu jar a sàmm.
Wala
Nga naan may nii baa ma waaye nga naan palmarès yow yaay xaar fi ay palmarès yow.
ah waaw, moom laay sama palmarès laay sàmm de, xool nu mu rafetee kay.
Ay ñun waaye nga naan may yow bu nga dalee bëre ba léegi mosoo génn mosoo def dara yow yaa ngi yàgg yow da nga yàgg si làmb yow horaire bi da la fi bàyyi horaire bi da la fi bàyyi man
Waaw, mais ñu ngi sant Yàlla, liñ ci bëgg ñu ngi koy am, ñu ngi ciy gis suñu bopp, ñu ngi avance, ñu ngi bëre, ñu ngi daan. Dégg nga la, ñu ngi sant, ñu ngi bëre, ñu ngi daan laa la wax. Amuñu problème làmb de, duñ toog jooy fenn dara.
ñii sa xoolal bëgguma woon wax sax mais barke alxuraan kenn dama xaw a tawat nii sax.
Non, di nga wax parce que nga toog dépassé doomu aadama yi.
Xam nga man maa mënul waxuma la dépassé man booy maanaam man maa dul weranteeg yow sax ay werante yu ñàkk fayda yooyu noonu.
Di nga wax, di nga wax. Voilà.
Nekkal sa close ma nekk sama close quoi.
Boo dépassé wu rek du ma dugg sa close.
Voilà. Waaw nekkal sa close.
Bëree ak man, bëree ma ak yow. Boo ma dépassé wul du ma dugg sa close.
Waaw jeex na nañ nekk si leneen gayan mooy nañ nekk si leneen.
Yaa dépassé carte gi.
Waaw jeex na.
Voilà.
Waa indi ko, indi ma combat Viengolo.
Cokkaas, cokkaas na, cokkaas na Blindé. Vieux Ngolo Balan bu ndaw cokkaas na léegi. Balan cokkaasaan na, Balan cokkaasaan na. Vieux Ngolo fay na, ma ngay xeex. Vieux Ngolo, laa ilaha illallah. Vieux Ngolo ma ngay dawale bopp ba. Vieux Ngolo, Balan cokkaasaat na. Balan dafa mos a jël fii ku kaawo, moo tax blé daw na, moo tax Vieux bu ko kaawo xar xar. Laa ilaha illallah. Vieux Ngolo lu muy tànte. Vieux Ngolo, Balan jàppante nañ, Balan jël na ko ci suuf.